Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee, mbokk yi, ci boppu xibaar yi, ñu fas yéene dikk ak yéen ci yaatalu ko xibaar yi digg njolor gi. Dañu koy tàmbalee nag ca Casamance. Foofa gis nañu ñaari néew, ñu jàpp nag ni bokk nañu ci ñetti waxambaane ya fa réeroon. Ñuy wër nag kenn ki nga xam ni moom moo ci des. Loolu nag armée bi di karange gi ñoom ñoo ko def. Loolu ma nga amee ca dëkk bu ñuy wax Albondi. Du ñu def lu mu ngi amee ca commune bu Batakunda Camara. Lamine Ba lañ ci àndal ci leeral yi.
L'armée bi ma ngay gis desitu bakkan yu rot yooyee fa nga xam ne nag moo di Albondi, di dëkk bi nga xam ne mu ngi nekk ci commune bu Adéane, ci ab opération de sécurisation bi nga xam ne ñoo ngi ko fa daan amal. Loolu nag njort nañ ne xale yi nga xam ne 2 semaine ci ginnaaw jotoon nañu réer ci àll bi, ba ñu bëri jàppoon ne ay éléments armés ñoo leen téye woon. Daanaka xel yi jàpp nañ ne seen néew la ñu jot a gis noonu ci Albondi. Jamono ji nag mënuñ ci wax lu leer, ndaxte gendarmerie mi nga xam ne moom la ñu dénk enquête bi mu ngay wéyal li nga xam ne moo di autopsie yi ngir dëggal ndax desitu néew yooyu nga xam ne nag gis nañ ko, ñaari xale yi Boutoupa Camaracounda la wala ñeneen la. Ak li mënti am jamono ji, li nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy Boutoupa Camaracounda ak Ñaaju nga xam ne si ñaari dëkk yooyu lañ fekk baax, tiis amee na fa loolu. Ci fàttali, mbir maa ngi xew 2 semaine ci ginnaaw, ginnaaw bu 11 xale demee ci biir àll bi di wër seen benn xarit bi nga xam ne gisuñ ko woon. Buñ fa yegg seen nag, mu am ay sox yi nga xam ne jël nañ ko teg ko seen kaw. Ñu jort ne mu ngi tukkee nag ñi nga xam ne ay éléments armés la yi bokk ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance. Juróom-ñeent si ñoom nag jotoon rëcc ñibbi si ca Boutoupa Camaracounda, waaye jamono jooju ba léegi ñaar ñu ngi leen di wër, kenn gisu leen woon. Ba tax na tey xel yi bëri tey ñu xalaat ne ñaari ndaw yooyu daanaka la ñuy gis seen desit néew yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine Ba. Gannaaw Ziguinchor, dañuy dellu soit fii ci Ndakaaru, wax ci projet de loi bu aju nag ci modification loi d'urgence ak loi ak état de siège. Loolu nag ne ñu ca conseil des ministres, président de la République jël na fa dogal. Te dogal boobu nag, ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci rajo Futurs Médias, mooy dafay jox kattan ak doole président Macky Sall ci saa yu ko bëggee, dootul jaar Assemblée nationale. Waaye état d'urgence ni mu ko bëggee ak état de siège ni mu ko bëggee, noonee la koy amale. Leeral yi dañ ciy ànd ak Soxna Binta Diallo.
Loi numéro 69 29 bu 29 avril 69 bii ñuy waaj a indi ay coppite ci wàllu état d'urgence ak état de siège, bu jàllee ci procédure d'urgence semaine bii ñu dëgmal rek, député yi dinañ mayaat njiitu réew mi beneen sañ-sañ ak beneen doole, maanaam mu mën a décréter moom njiitu réew mi état d'urgence ak état de siège bu fekkente ne am na loolu ñuy wax catastrophe naturelle wala urgence sanitaire bu mel ni Covid 19. Loi 69 bi, bu ñu ko modifié yi ba tey, dina gën a yombalal njiitu réew mi mbir mi, ndax nag njiitu réew mi dootul soxlaati jëm ci Assemblée nationale di leen wax ni nañu ko may mu mun fee samp état d'urgence wala état de siège. Bu ñu yeesalaatee loi 69 bi, njiitu réew mi dina mën ba tey itam amal fi couvre-feu ci diiru benn weer, ñu yeesalaat ko benn yoon képp ci genn wàllu réew mi wala ci réew mi yépp. Lu ñu mën a jàpp ci yeesalaatu loi 69 bii fi sampoon état d'urgence ak état de siège mooy ne dañ ciy dugalaat lu ñuy wax ñetteeli régime boo xamante ni ñaari article yu bees dinañ ko ca dugalati, muy article 24 biy wax ni bu fekkente ne catastrophe naturelle dafa dal ci réew mi wala moo xam catastrophe sanitaire la bu mel ni Covid 19, autorité administrative bi nga xam ne njiitu réew mee ci jiitu dootul soxlaati muy dem Assemblée nationale ngir mën a proclamer état d'urgence wala état de siège. Loolu nag pour mën a assurer sécurité askan wi ak doxalin bu mucc ayib bu service public bi. Article 25 bi nag dafa ni pouvoir yi yépp nag njiitu réew mi rek moo ko mën a dogal, wala bokk njiitu réew mi ci boppam mën naa déléguer ay pouvoir am ministre de l'Intérieur wala ministre boo xamante ni bokk na ci li nga xamante ni moo dal ci kaw Sénégal. Ba tey itam gouverneur yi itam mën nañ leen déléguer yooyu pouvoir.
Ak lu ci mën a am, loi bu ni mel gàcce la ci démocratie. Loolu noonee la ko Seydi Gassama bu Amnesty Sénégal xamle. Moom nag dafay sàkku ci ñi nga xam ne ñooy mboolem député yi, loi bu ni mel buñ ko dellu voté waat, nañ ko bàyyi, ndax dafay gàkkal suñu démocratie réew. Bokk na ci gis-gis sax ak yeneen i ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu constitution. Ngouda Mboup bokk na ca. Dañ ciy teewlu dossier bi ci Anna Rocha def.
Jamono dafa dox ba léegi weesu loi bu 1969 ci gis-gisu Ngouda Mboup. Loolee waral kon ci gis-gisam dafa laajoon ñu xoolaat ko, waaye du ci anam yi nga xamante ne noonee lañ ci war a gëstu ci procédure d'urgence ci semaine gile.
Loi dañ koy adapté avec le temps. Par exemple, lu mel ni mbas mi, loi bi jëlul woon en compte nan la ñuy sanctionner nit ñi, mënoo leen jàpp di leen yóbbu. Donc yooyu phénomène taxoon na ni ñu ni nañu laal loi bi, nañu ko tëggaat, maanaam nga xam ni dinañu xool kat fi nga xam ne fa la sooxee, ñu mën.
Mën ko laalaat. Président de la République moom mooy décréter état d'urgence, mooy décréter état de siège, loolu amul problème. Mais ñoom bu ñu nee ci wàllu mbas mi, maanaam ñoom dañoo bëgg dugal li ma jàpp état d'urgence sanitaire. Mais boo dugalee loolu nag, maintenant da ngay bàyyi Assemblée nationale ak ay sañ-sañam, bëgg ko gësam, bëgg ko nangu, jébbal ko président de la République. Bu boobaa noonu da ngay créer li ñuy tuddee régime de confusion des pouvoirs.
Seydi Gassama di njiital Amnesty Sénégal, moom nee na démocratie wu Sénégal moom la ñuy gën a nasaxal. Loolee waral sax kon muy woo député yi ñu bañ a voté bile projet de loi.
Bépp initiative boo xam ne bi nga xam ne dafa jóg ci exécutif, ci li ñu ci jublu mooy wàññi pouvoir Assemblée nationale, boobu benn Sénégalais waru ci ànd. Déjà président de la République fii ci Sénégal, xam nañu ne pouvoir yëpp moom mu ko yore. Loolu tax na ba ñu bëri naan Assemblée nationale amul njëriñ parce que lépp président moo koy décider. Kon war ñu tey jël benn initiative boo xam ne dina wàññi rôle bi Assemblée nationale di jouer ci démocratie Sénégal. Kon ñu ngi xaar pour gis texte de loi bi, te yaakaar ne dinañ ko gis avant ñu koy voté. Su dee gis nañ ko, dinañ ko jàngaat, xool ko. Su dee liñ ci jublu mooy wàññi pouvoir assemblée, boobaa ñun nañ ci jël position bu claire, à savoir woo député yi pour que ñu bañ ko voté.
Muy état d'urgence ba état de siège, constitution bu Sénégal am na lum ci wax ba noppi. Loolee waral kon ñu laaj kii di Ngouda Mboup, xam-xamam mëcc jëm ci wàllu constitution, ndax dañoo war a kon andi ay coppite ci article 58 texte de loi boobule.
Su fekkee dañoo bëgg a nangu li Assemblée nationale yor, il faut ñu dem laal constitution bi ci boobaa. Te loolu noonu laal ko dina indi loo xamante ni jeexi jaaxa lay doon, parce que suñu constitution non seulement dafa wax séparation des pouvoirs, mais dafa wax équilibre des pouvoirs.
Projet loi bi nag bu jaare ca Assemblée nationale day nekk nag violation des droits humains bu mag ci gis-gisu ñaari experts yi le.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dikk wax ci wàllu wér-gu-yaram. Jëwriñ ji ko gàlloo di Abdoulaye Diouf Sarr, ci ndaje moo xam ne nag dañ ko doon amal ci wàllu mbas mi, moom sàkku na ci ñi di liggéey ci kër docteur ñu gën a takku ndax jàngoro ji ñëw na ak doole. Waaye nag ne dinañu fexe itam ba lépp loo xam ne jumtuwaay la, ñu fexe ba mu nekk ci seenu pegg. Abdoulaye Diouf Sarr dañ koy déglu ci micro Awa Mbaye.
Par rapport ak virulence bi, est-ce que virus bi dafa gën a donc tar, dafa gën a donc metti? Moom la nit ñi seetlu. Donc mën naa yem foofu, moom la ñuy seetlu. Te loolu bu ñu ko seetloo nag, daf ñu war a donc commander beneen taxawaay, mooy taxawaay boo xam ne dafa gën a donc nekk taxawaayu pas-pas. Si loolu la ñu nekk, moo tax tey réunion bi ñu jógee, wane nañ ne matukaay yëpp jël nañ ko pour véritablement donc virus bi mën a génn réew mi. Matuwaay yooyu bi si jëkk mooy lépp luy CTE si réew mi ñu ubbiwaat ko, lépp virus bi mën a génn réew mi. Matuwaay yooyu bi si jëkk mooy lépp luy CTE si réew mi ñu ubbiwaat ko, lépp looy jumtukaay bu jëm effectivement si li ñuy wax cas grave ñu taxawalaat ko, mais lépp lu si war tam si wàllu communication, information, ñu taxaw si. Mais instance de coordination yi yëpp aussi ñu dundalaat leen, notamment CNGE, CRGE ak groupe opérationnel. CNG bi mu ngi fonctionner chaque lundi, mais si région itam demande nañ à ce que gouverneur yi réactiver waat effectivement liggéey bi au niveau territorial. Loolu mooy wane ne effectivement bu ñu nee donc virus bi dafa gën a tar, loolu ay nit constaté ko, ñu constaté ko, loolu nañu taxaw donc pour ñun aussi ñu gën a taral suñu liggéey.
Virus bi moom dafa gën a tar, kenn waxatu ko. Démb rek 6 bakkan yóbbu na ko. Loolu sax tax ba limub ñi ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji toll na ci 371 doomu aadama. Lim boobu nag dafa mel ni luy gën di wéy la. Leeral yi dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla.
361 nit yu faatu li ko dalee kaawu corona bu njëkk fii ci Sénégal. Ñu toll ci jamono ji bi mu tàmbalee ba léegi ci 10,007 879 cas yu positif. Sénégal nag daal di seetlu ab taux de létalité, maanaam pourcentage ñi faatu ci taux de létalité boo xamante ne mi ngi toll ci 2,7 %. Ba 30 fan ci weeru novembre 2020 bi lee, taux de létalité bi nag toll na ci 2,6 % ngir limu cas positif bu tolloon ci 10,006 089 cas. Ñu nemmeeku ci woon nag 333 nit yu faatu woon ci jàngoroy coronavirus. Di ko dalee nag 1 fan ci weeru décembre, ñu seetlu ab yokkute, rawatina ci lim ñi faatu. Rax ci dolli, cas positif yi di gën di yokk bés bu ne, ndaxte diggante ci 3 ay bés yi rek ñu génn, gis nañu ni 38 faatu na, gën di yokk bés bu ne, ndaxte diggante ci 3 ay bés yi rek ñu génn, gis nañu ni 38 faatu nañu.
Buñ ko dee xayma nag, taux de létalité bi ci diggante fan yooyu rek mi ngi egg ba 2,11 % ci li ko dalee 30 novembre ba bisub tey jile di 21 décembre. Bi mbas mi nag teewee ba léegi ni si Sénégal bi mooy ñaareelu yoonam mu daal di enregistré juróom benn nit yu faatu ci coronavirus ci benn bés dong. Premier cas bi nag mi ngi ko nemmeeku woon le 16 juin bi ñu weesu, te sax boobee Sénégal mi ngi amoon lim bu tolloon ci 5000 nekk lu teg ci cas yu positif. Lim bi nag ci ñi faatu ci coronavirus ca bés boobee ma nga yemoon ci 70 nit.
Nafi Satou Sila, jërëjëf. Ñu ànd ak Mohamed Ali Mouba dem ca Ngadiaga. Foofa nag la teenu gaz ba daal di tàkke woon. Fi ñuy waxe nag nee ñu safaraw moom daal dinay giim. Loolu la ñu xamle, ndax am na ci taxawaay bu am solo boo xam ni tam ñi ngi koy xalaat ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu fay ak lakk ak lu ni mel, naka lañ koy artoo te ñu nekk bitim réew. Ñi ngi xaar seen ndimbal ci wàllu woowu, waaye itam naka la ñuy def ba lu ni mel dootu fi amati. Loolee yëpp moom dikk na ci, ñu teewlu ko Mohamed Ali Mouba.
Tàkk-tàkk bi wàññeeku na, safara si daanaka fu mu toll nii jot nañ ko maîtriser buñ sukkandikoo ci experts yi nekk ci Petrosen. Waaye nag torche bi ba léegi mi ngi continuer di làkk, gaz bi muy continuer di jóge ci teen bi. Ngir rey teen boobu nag, ndax dañuy wuti ay experts ci bitim réew? Bachir Dramé ne loolu la ñuy def, moom directeur communication ci Petrosen la.
Lépp la ñuy boole, li may woowee intelligence concertée la. Amul benn nit wala benn dëkk moom kenn moo war a mën a ne mooy def lii wala mooy def lële. Gis nga, boo jëlee kaawu Sénégal, dañ defe ne amul ressource, mais man xam naa ay Sénégal yoo xam ne ñu mel ni Ousmane Sembène doon nekk directeur sécurité bu SAR, koo xam ne xarañam dafa màcc ci sécurité, dafay dem un peu partout, dañ koy woo dans le monde, surtout en Afrique et dans la sous-région et même dans des pays européens. Bu amee ay safar yu mel nii, dañu koy woo pour mu dem intervenir, te dañuy woo ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci.
Nu mantamel fokk ñu am plan de contingence ci catastrophe yi mel nii, buñ sukkandikoo ci Amadou Kanar Diop, nekk expert ci wàllu lakk-lakk, explosion ak prévention sinistre yi ni mel.
Plan bi, borom entreprise bi mooy xool bu mu étudier li muy def ne lii kat war naa mën a jur jéya. Bu ba ab jéya bi amee, nan lañ koy war a mën a toppatoo, ñan ñoo koy toppatoo jéya bi, ak lan lañ koy toppatoo, ak naka lañ koy topp, loolu lay def ci plan bi.
Ñaan yoon def liggéeyam, mais comme dañu war a daje fii ak ngoon ak yeneen parents d'élèves yi, comme tey ci suba du ñëpp ñoo fa nekkoon, donc danañu réunir pour décider suite bi nga xam ne moom la ñu war a def après. Loolu la ñu décider fi mu toll nii. Effectivement dinañu continuer ba yoon may ñu li nga xam ne moom la ñu may, comme ci dëkku yoon la ñu nekk.
Lu ëpp weer a ngi nii école ubbi na, xale yi di jàng, yéen seen doom yi ba léegi demaguñu école, jàngeeguñu. Mbir moomu naka ngeen koy dundee?
Waaw, xale yi ñu ngi jàngi. Am na ñoo xam ne seen waajur yi yóbbu nañ leen ñu jàng. Donc du tey ni man miy wax ak yow, suma doom yóbbu naa ko feneen, mais dafa di comme dafa amoon lu ñu tàmbale ba mu yegg ci yoon, dinañu bàyyi yoon mu def liggéeyam. Maanaam du ñu ne xale yëpp ñoo toog ci kër yi. Loolu je pense que journalistes yi bëri am nañu fi ci écho, ñu bëri jël nañ seen doom yi yóbbu leen. Am na ñoo xam ne seeni doom bëgguñu fa jógee, xëy na ñooñu kay tey man ñooñu laa yërëm. Mais bu fekkee ki nga xam ne moom lañ ko seqal moom xoolul xale yooyu noonu ci biir tey, nañu continuer rek ci yoon ñu def li ñu war a def.
Ñu des ci wàllu njàng mi bi yoon ak jàngalekat yi ñi bootu ci CUSEMS nekk ca Pikine, Guédiawaye mbaa Tëngéej. Ñoom nag sumb nañu grève boo xam ni ni ki tey ji lañ ko tàmbali, muy débrayage, waaye nee ñu nag ëllëg la ñu fas yéene amal grève bi gën a tar. Li ko waral nag mooy seen ndàmpaay yi bàyyi ko ci seen déplacement yi ñeeloon baccalauréat bi ñu génn ak BFEM bi, moom la ñuy laaj ñu jébal leen ko. Ñu wax ci benn ONG bu fas yéene dugal loxo moom itam ba tey ci wàllu njàng mi ak njàngal mi, rawatina mu ñeel xale yu jigéen yi nga xam ni seen génn ci école yi dafay gaaw lool. Loolu nag ma nga amee ca Toubacouta, loolu ca région bu Fatick la. ONG bii di Women's Global Education Project, ñoom nag ña nga nekk ca Sokone. Ñoom organisation la non gouvernementale. Li ñu bëgg nag mooy fexe ba gën a jàppale xale yu jigéen yi ba seenum njàng mën a egg ca lycée ya. Aminata Goudiaby.
Ci benn week-end nag la ñu dajale daanaka lu toll ci 30 xale jigéen yoo xam ni ci lycée bu Sokone la ñu nekkee ci benn camp de leadership. Ñoom nag ñu formé leen, sensibiliser leen itam ci domaine yu bëri. Loolu nag aju ci benn programme bu ñu tuddee Nos Sœurs Leaders, te ONG bi di Women's Global Education Project di ko dawal. Khady Ndong assistante la ci programme bu ni mel.
Ñu ngi koy woowee retraite, ñu gën ko xam ci camp de leadership. Tey ñu ngi fi dajale jeune fille yoo xamante ne ñu ngi toll ci 19 à 20 ans. Xale yi, boo xoolee xale yi, formé woon nañ leen suñu ñuy wax ay outils de leadership, plaidoyer, résolution de conflit ak sécurité routière. Camp de leadership bi nag commencé na depuis jeudi. Xale yi dañoo bëgg a wàcc sur le terrain, waxtaan ak seeni moromu xale, waxtaan ak seeni waajur.
Xale yu jigéen yi nag, bu ñu tolloo ci at mi, lu bëri ci seen ay droit duñu koy xam, ba tax na léeg-léeg da leen di indil ay loraange, ba sax bàyyi école léeg-léeg di leen ci fekk.
Si suñu zone bi, gis nañ ne xale yu jigéen yi dëgëruñ, moo tax seen Jàng du yegg, dañ leen di teel a maye sëy. Gis nañ ne xale yi dañuy jóge fii ci ñombaato bi dem Dakar, def lu ñuy wax exode rural, di mbindaanu, ñuy subir ay xeetu métital. Moo tax ñu ne ñun suñu programme bi muy Nos Sœurs Leaders dañuy dëgëral jigéen.
Fatou Socé moom nag élève terminal la ci lycée bu Sokone.
Que dañuy gis xale jigéen ñi ak góor ñi même di parcourir des kilomètres pour venir à l'école. Di ça aussi dafa métti daal. Par exemple, état wala ñu tabax foofu ay école comme ça mu bañ a déplacé wu.
Programme bu ni mel nag, projet Voix et leadership des femmes du Sénégal ñoom ñoo ciy gunge waa ONG Women's Global Education Project. ONG boobu sax nee ñu ci diirub 2 at mi ngi gunge lu tolloog 300 xale jigéen yoo xam ni ñi ngi ci arrondissement bu Toubacouta yépp. Dañ leen di former, di leen gunge itam, di fexe nu ñuy bañ a bàyyee jàng école. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu wax ci mbulañse yu Sénégal. Ñoom nag ne nañ dàbbali seen grève bi ñu fi yëkkati woon bu ñu leen yokkalul njëgu kilo mburu bi, ndax dafa mel ni état bu Sénégal daf leen faalewul ci loolu nga xam ni seen càkkutéef la. Boobaak léegi ñu koy wax, ñu tànqam lu leen. Loolu nag tax na ba ñu ne daal dinañu dem ñoom itam ci beneen grève bu ñuy dàbbali. Jibril Faye moom mooy vice président ba, ñu déglu ko, moo nekkoon ganu rajo Futurs Médias ci suba gi.
Waaw, plan d'action bi ñu ngi koy dérouler parce que niñ ko foogee woon, dañoo xalaatoon ne état mën na tontu, mën na ñàkk a tontu. Ñi ngi ci grève bi laajul, ñi ngi nekk di boole nit ñëpp, fexe ñëpp ñëw wuyu si ñu, te mi ngi am ndax nit ñaa ngi ñëw, ñi ngi joxe seen xaalis, ñi ngi participer, ñi ngi woote. Buñ demee ba mu wóor ñu ne buñ defee une deuxième grève, unanimité dina ci am, incha Allah dinañ dóor. Booy xool ci premier trimestre 2021 bi lañ ko séentu. Xam nañ ne balaa booba suñuy équipe danañ def le tour du Sénégal, fexe ba enrôler ñëpp. Boo seet, c'est regrettable, kenn bugg ko woon. Buñ sañoon ñu woote, ñu waxtaan, jéem a xool nu ñuy def, mais bon, bu loolu amut itam, ñu ngi jëm ci confrontation, te confrontation yooyu gënul, waaye day loo xam ne booy seet mënta ñàkk, te certainement ci lañ jëm.
État bi faalewu leen. Confrontation boobu li ko waral mooy dañoo gis ne yéen ñiy grève amoo leen mbooloo, tekkiwu leen lu bëri, moo tax xëy na ñu woowu ñu leen négociation, faalewuñ leen.
Waaw, loolu nag mooy erreur bi nga xam ne état def na ko, ndax bu jàppee ne ñun kenn nekkul sunu ginnaaw, boobu mi ngi juum, ndax booy xool banlieue bi mburu amu fa. Ba yoon buñ fexee ba Dakar mburu ami fa, donc on aura dinañ am gain de cause ci liñ bëggoon. Bu boobaa état dinañu faale.
Ñu wax ba tey ci jëwriñ ji nga xam ne sax moom la ñu gàlloo ñoom ñiy wax ci wàllu mbulañse, ndax lu jëm ci wàllu zone libre échange continentale africaine. Kii di jëwriñ ji ñu dénk wàll wi mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne nag ay acteurs la ñu nekk ci réew mi, naka la ñu mën a def ba gën a ñoŋal koomu réew mi, ba gën ko yëkkati. Loolu ci wàllu exportation, loolu yéene la boo xam ne daal am nañ ko fileek 2024. Aminata Assome Diatta mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce, am na ci lu mu dénk Pape Balla Gueye, ñu teewlu ko.
Le Sénégal a validé en février 2020 une stratégie de mise en œuvre de l'accord sur la ZLECAf.
Sénégal validé na weeru février bi ñu génn benn stratégie boo xam ne da koy may mu bokk ci ZLECA bi. Lu ko wund rek mooy mu gën a dooleel ñi di administration bi ak secteur privé bi ngir ñu mën a tëral ay programme. ZLECA nag mën na ko may mën a dugg ci li nga xam ne moo di exportation bi ci yenn pays Afrique yi, ci 100 boo jël 40 jàpp 46 ci atum 2024. Xam nañ ne ZLECA bi am na njëriñ, moo tax ñu woo secteur privé bi ngir mu gën a préparé wu def lépp seen yëfu bopp. Fi mu ne nii xam nañu Sénégal daanaka bu ci duggee njëriñu kese la ciy jëlee, donte am na yeneen jafe-jafe yi nekk ci kanamam. Looloo waral amal nañu ay études yu mag ngir xool Sénégal lan la mën a gagné ci plan continental bi ak yenn facteurs yi nga xam ne mën na ko indil ay gàllankoor. Ci loolee sax la ñu daal di amal ay woyafal ak ay waxtaan ngir xool yan produit ñoo mën a am ay gàllankoor gannaaw ba ñu defee libéralisation bi ba noppi. Looloo waral ministère bu yor wàllum jënd ak jaay bi mi ngi woo yenn ci ay entreprise yi nga xam ne ñoom la concerné, ñu toog ngir daal di saytu yan produit la ñu mën a jàllaleegum, yeneen ñi nag ñu xaar ba ci kanam.
Commerce, identification des produits sensibles et des produits à exclure.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ma dellu nuyu la.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee Burkina Faso, ca pencum ndey réew ma. Mu mel ne nag ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi daanaka am nañ fa ay place yu gën a yaatu.
Conseil constitutionnel démb la siiwal résultat yu définitif yu élection législative yu 22 ci weeru novembre gi ñu weesu. Mouvement du peuple pour le progrès bu président Roch Marc Christian Kaboré moom am na 50 siège ak 6. Ka topp ci moom nag moo di Congrès pour la démocratie et le progrès, am 20 siège. Nouveau.
Temps pour la démocratie am 10 siège ak 3 ci 120 parti, ci 126 parti yi doon jongante, 15 kot ñoo ca am ay siège foofu ca Assemblée nationale.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire. Mel na nag ubbi nañ fa ndajem waxtaan mi war a dox ci diggante nguur gi ak kujje politique gi ak société civile ba.
Premier ministre bi mooy jiite waxtaan woowee, moom Ahmed Bagayoko, woowoon sax ay adversaire u président Ouattara ngir ñu bokk ci waxtaan woowee. Ndaje wi nag am gannaaw prise de contact bi amoon diggante président Ouattara ak Henri Konan Bédié mi nanguwul ba léegi ni ñu falaat Alassane Ouattara mu am ñetteelu mandat. 10 fan a ngi njiital PDCI dafa newoon ne pare na ci tête à tête wala maanaam bokk waxtaan ñoom ñaar bi amoon, bëgg nag kujje gi yëpp bokk ci waxtaan woowee. Dialogue national bi nag am jamono ji nga xamante ne secrétaire exécutif bu PDCI di Maurice Kakou Guikahué moom évacué nañ ko ca France mu dem faju ji ndax wër-gi yaramam dafa gënoon ni jàggadi niñ ko tëjoon ca kaso ba ca Abidjan. Diggante Maroc ak Israël, mbir mi gaaw na sax gannaaw normalisation bi nga xamante ne am na ci diggante ñaari réew yi 10 fan ci weeru décembre gi ñu weesu. Ab délégation bi jógee ca Israël ñu ngi koy xaarandi ëllëg ca Maroc, dana bokk ci visite boobee. Lañ fa gën waxtaane, maanaam gën a dëgëral diggante gi. Xaadim Mbay.
Roplaan bi di teeru mardi 22 décembre ci Rabat, capitale royaume chérifien, bokkul ak roplaan yi nga xam ni moom la daan faral di teertu. Moom nag moo nar a nekk vol bi nga xam ni moo njëkk jóge Israël ñëw Maroc gannaaw ba ñaari réew yi daal di juboo fan yi nu weesu. Vol bi nag nee neen compagnie israélienne bi nga xam ni moo tudd El Al moom mooy def lu ni mel, te dina toll ci lu mat 6 heures. Yi nekk ci avion bi bokk na ci ki nga xam ni mooy conseiller Donald Trump bu Moyen-Orient di Jared Kushner, waaye tey ki nga xam ni mooy conseil israélien jëm ci wàllu kaaraange di May Ben Sahab. Am na tamit ñeneen responsable kilifa yoo xam ni moo xam américain ak Israël, ñoom tamit dina bokk ci li nga xam ni moo di vol bi. Bi la tukki nag naam dina nekk loo xam ni day symboliser ni rek, waaye li ci gën a am solo, ñaari réew yi ñoom dinañ daal di door benn coopération boo xam ne taxawanda at yi yépp. Bu ko defee ñu daal di mën a sumb ab liggéey jëm ci li nga xam ni mooy diplomatie ak wàllu économie. Ci fàttali rek, Maroc ak Israël ñoom ñi ngi juboo woon le 10 décembre bi passé, gannaaw bi nga xam ne États-Unis dafa fexe ba ñoom ñaari réew yi daal di juboo. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Maroc dafa jël dogal, Papa Ngagne, tëj ay frontière am digganteem ak Royaume-Uni. Loole nag gannaaw li ñu nemeeku ci mbas mi ak souche bu bees ci virusu corona virus bi foofu ca Grande-Bretagne lañ ko fa nemeeku, waaye itam nemeeku nañ ko ca Afrique du Sud.
Ci loolu sax la ñuy daal di des samp ci ab laaj, bëgg a xam ndax vaccin yi ñuy wax ndax mën na dara ci xeetu virus bu bees bi ñuy junj.
Gouvernement bu Allemagne dalal na xel yi, xamle na ni expert Union européenne li ñu tënk moo di vaccin yooyee di xeex coronavirus, ñoom ba léegi mën nañ ko efficace nañ, donte sax am na variante bu bees ci Covid 19. Ministre bu Allemagne bu yor lépp lu jëm ci wàllu wër gi yaram ne souche bu bees boobee amul benn impact ci vaccin yooyu nga xamante ne ba léegi ñu ngi efficace. Dem ca Mauritanie ak dogal yu bees yi nga xamante ne jël nañ ko ngir xeex coronavirus. Ay prière mortuaire dañ ko tere ci jumaay capital ba yëpp, sauf grande mosquée ba. Mauritanie nag diirug benn fan enregistré na lu toll ci 140 cas, 8 nit ñàkk ca seeni bakkan. Mohamed Diop.
Naam tere nañu nit ñi ñuy dajaloo ngir rek wàññi tasaarook coronavirus bi, waaye tere googu teewut ñu wëy di dajaloo ngir julle néew yi, di julli goo xam ne kilifa ñu dénk wàllu wér-gi-yaram gi jàpp ne moo fi gën a tasaarewaat nag feebar bi. Ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu diine ji tere rek léegi ñu jullee néew yi nag ci jàkk yeeg jumaay ci Nouakchott, ba mu des grande mosquée bi di jàkka ji gën a mag ci capitale bi, nga xam ne léegi dañ fi dajale suba su ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi ngir julli gi rek nekk benn. Te nag 10 nit dong la ñuy may ci mbokk yi ñu teewe ko. Mu doon kon dogal bu bees ginnaaw couvre-feu bi ak tëj école yi ak itam wàññi liggéeykat yi nga xam ne nag ñooy xëy ci bureau yi nguur gi. Loolu lépp ngir rek mën a jaamarloo ko coronavirus bi nga xam ne nag daa dellusiwaat rek ci dëkk bi. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Kon mu ngoog, Papa Ngagne, jeex na. Li des mooy def yëfi njaayeen.
Jërëjëf Ndiobène bi Georges Déthié Diop, ñu gërëm la bu baax. Ñu fas yéene dikk dal ak Malal Junior Diagne ci wàllu tàggat yaram. Malal, ma dellu nuyu la.
Maa ngi lay delloo fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbale ak wàllu football. Mu mel nag Ligue 1 bi tàmbali nañ ko. AS Pikine ñoom am nañu mbégte lool ci li nga xam ni dañuy dooraat match yi, waaye liñ ko nar a def nag ci biirub nekk neexu leen.
Loola mooy li tax supporters yi xaw a jaaxle, ndax ñoom dañu di ay supporters yu bëgg lool seen équipe jege ko. Nee nag gannaaw feebar bi moo tax lu ni mel, danañu ko muñ, ndax itam ko amul yaay nàmp maam ndongo ka.
Ci ginnaaw pourtour bu pelouse stade Alassane Djigo, Saliou Meng toog moom kese di seetaan match amical bu dox ci diggante ASC Zeng ak Mbeeraay. Mu leer ko ni moom góor gi bii bokk na ci match yu mujj yi muy teewee ci stade Alassane Djigo, ndax bu championnat bi démarré le 2 janvier gii nu dëgmal, moom Saliou dootul mën a duggati nag ci stade Alassane Djigo, ndax lii di huis clos bi nu imposé.
Yow nga doon dugg terrain di seetaan, di tàccu, di fo, di ree, un beau jour ñu la yow pendant X temps dootoo dugg ci camp bi, parce que xamuñu maladie bi aussi kañ lay jeex.
Supporters yi war a tënku nag ci digle waa kër docteur, ndax mbas mi fu mu toll ci réew mi, équipe yi tamit war a jouer te seen public du teew ci gradin yi, ambiance nag dootu fa amati. Amadou Ndiaye jàpp ni huis clos bi nag du arrangé équipe yi nga xamante ni dañuy faral di bëri mbooloo.
Dina metti nag trop. Les clubs populaires comme Pikine, Ñaari Tali, ñoom dinañ ko yëg. Waaw, Linguère de Saint-Louis, équipe la ñu nga xamante ne ama dañoo habitué di jouer ak foule. Dina xaw a metti ci ñoom avec les recettes et tout ça, mais nag comme que feebar dafi nekk, la santé avant tout.
Moom góor gi Saliou Mbaye ni nu mel nag la daal dee xalaatee, ndax dina am équipe yoo xamante ni dañuy ami jafe-jafe ci wàllu koppar.
Am na ñoo xam du leen arrangé, parce que am na ñoo xam ci quote-part la ñuy jéem a fay seen joueurs yi. Fii benn président club mënul fay équipe am, il faut que supporters yi ñëw.
Ablaye Ndiaye moom ni nag club yi dañoo war a am ay jàngat nag ci mbas mi, mu ni dañoo war a réorganiser wu.
C'est du football professionnel. Donc il appartient au club, aux dirigeants de club, ñu xalaat bu baax a baax pour di leen pexe ñu war a mën a génne ay moyens pour mën a gérer cette équipe.
Bu championnat football bi tàmbaliwaatee, équipe bu ci nekk dinañ la may 30 ci ay nit yooyu dugal ci stade yi. Journaliste yi ñoom it 15 rek ñooy daal di dugg. Ñi di officiel de match yi ak membre organisation bi, ñoom it 15 rek lañu may ñu nekk ci stade yi. Ci xayma mu doon lu war a yës 100 ci ay nit yoo xamante ni ñooy nekk nag ci stade yi. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, diggante bi waaj a tas la ñu nemmeeku ca diggante Liverpool ak Mo Salah, di Mohamed Salah, doomu Égypte bi. Bu ñu sukkandiku ci xabaar daal, nekkin wa foofa neexu ko te bëri na itam loo xam ni soof na ko ci équipe ba solo cam.
Fan yi ñu génn nag, Mohamed Salah daal dinay biiral ay kàddu yoo xamante ni ñëpp njort nañ ko ni dafay daal di jóge ci Liverpool. Ci ab interview boo xamante ni defoon na ko, dafa rek daal di mel ni ku doon wax que ni dem ci Real Madrid wala FC Barcelone nekkul lu ko soof. Égyptien bi nag, si seen match Premier League bu mujj bi nga xamante ni doxoon na seen digganteek Crystal Palace, daf ci nekkoon ab remplaçant. Même bu fekkee sax def na ab doublé, nekkinam jamono ji ci Liverpool neexu ko, comme ni ko naataangoom bii di xamle. Moom Mohamed Aboutrika, di ancien coéquipier bu Mohamed Salah, dafa rek daal di wax que ni Mohamed Salah amul bànneex foofee ci Liverpool jamono ji. Moom nag kàddu yooyu mi ngi ko yëkkatee ci ab interview bu nga xamante ni mi ngi ko jagleeloon waa beIN Sport. Mu xamle ci que ni woo na Mohamed Salah, waaye nag xamal na ko ni situation bu mu nekkee ca Liverpool te fi mu nekk nii sax dafa xaw a jaxasoo, même bu fekkee ni loolee nemmeekuwuñu ko ci biir terrain bi. Ci gis-gisam rek moom moo di Liverpool dafa rek bëgg a jaay ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Salah, te moo ni de ay ayu bés a ngi nii kenn xalaatul woon que ni Salah dina mën a jóge foofee ca Liverpool. Ci fàttali tuuti itam, ci ayubés yi ñu génn, moom Mohamed Salah nag waxoon na que ni bokk na ci li ko naqari manque de confiance bi nga xamante ni ka kay tàggata di Jürgen Klopp nemmeeku na ko ci moom. Te itam bokk na ci li ko naqari woon ci match Ligue des champions bi nga xamante ni dafa doon xaar ñu jox ko brassard bi, waaye nag technicien allemand bi nag moom dafa rek daal di jël brassard boobee jox ko kii di Alexander Arnold. Direction bu Liverpool nag ñoom daal dinañ leen xamal que ni Salah loolee daf cee meroon, waaye nag au lieu que ñoom it ñu rek daal di koy dalal, direction bi moom it noppi na ngir daal di yombal départ Mohamed Salah.
Malal Junior Diagne, gannaaw football dañuy daal di wax ci wàllu judo. Sénégal nag am ci taxawaay bu am solo ca Madagascar, ba daanaka ñaareelu place bi sax moo ko féetewoo.
Ci bu ñu xoolee équipe yi nekkoon foofu di jouer, moo nekk ca ñaareelu bi place gannaaw ba Mbagnick Ndiaye moom am na lu ëpp 100 kilo, nekkaat na médaille d'or ci championnat boobu, qualifié waale sax si Jeux olympiques war a xew ci Tokyo déwén. Waaye itam xale yi di Monique Sagna am nañu ca médaille de bronze. Équipe yi nga xam tam ñoo di équipe mixte yi am nañ ca médaille de argent.
Loolu nag bu ñu ko xaymaa moo tax ba fu mu toll nii nag Sénégal bokk na si classement bi foofu, taxawaay bu baax la ci am. Loolu nag ñuy xaarandi seen ñibbisi, ndax ba tey soo bi ñu jokkoo ak ñoom, ña nga ca Madagascar, ca Antananarivo. Bu ñu dikkaatee fii jokkoo ak ñoom ak ab xayma daal di doon lu ñu war a mën a def, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Dikk daal niñ ko waxee ci boppu xibaar yi ak reportage bi ñu door ni tey ak yéen, jagleel ko wàllu feetu ko Noël yi. Noël nag ak Covid 19, naka lañ koy dundee ci biir këru njabootu catholique yi? Defal nañ leen ci reportage. Am na ñu gis nag ne fête gi dañ ko war a feetu ci biir kër yi te moytu li nga xam ne mooy jàngoro ji. Am ñu gis safaan.
Yaakaar naa ne duñu am dara lu dëgg. En famille daal moo gën a wóor toog sa biir kër. Déedéet, waaw, jaru ko rëyal, parce que doo xam kii ñëw ndax foru ko ci biti ñëw contaminé ñëpp. Mais bu nekk seen restaurant, mu nekk seen waa kër kese rek, jarul kii.
Beneen soxna, beneen njaboot, famille Ndiaye, Awa Ndiaye, ñu fekk ko muy féexlu ci digg ëttam. Moom itamit nee na day fête Noël ci nu mu gën a simple.
Au Sénégal, on est un pays laïque, musulman ak chrétien, c'est la même chose. Musulman yi dañuy fêter, chrétiens yi di fêter. Comme li ñu wax daal que ñu fêter ko en famille. Ku nekk resté sa kër. Maanaam mën na loolu, bu ñu ko defee dinañ dimbali le gouvernement.
Eric moom mi ngi dëkkee fii ci quartier Karak. Moom nee na génnee na dépense fête bi ba noppi. Muy xamle ne xel xalaatul muy bañ a feete Noël nu mu waree.
Xale yi mënoo leen tere ñu de ñu épargne tuuti, ñu bàyyi nit yi.
Li nga def daal sa li nga yor.
Li nga yor nga kii nga yéene nga defal ko sa njaboot. Mais nañu bàyyi nit yi aussi à chaque fois Pâques, d'accord, Noël ñu bëggaat ñu def la même chose. C'est trop, c'est trop.
Ay fan rek a des ngir ñu yegg ci feetu Noël yi ak jamono ji nga xamante ne mbas mi mu ngi gën di yokku. Catholique yi ñu dajal nag ngi wax ni pare nañu ngir feete Noël, wante faw ñu sàlloog digle yi te bàyyi tere yi.
Jërëjëf Umu Kalsum. Li ñu wax ci genn lakk goo xam ne nag dafa am ci benn dëkk bu ñuy wax Ŋaaña Añam. Añam googu nag mi ngi nekk ca boor yeen la nekk ci tali bi nga xam ne moo jëm Mbuur. Genn lakk gu metti moom moo fa am boobu ak léegi. Seen kéemtalaay kattan ñoom askan wi ñu ngi koy def, waaye mënu ci am saafara. Tax na nag ñi ngi wax sapeur pompier yi ñu gaawee leen dimbal, ndax lakk gi mi ngi bëgg a yàgg te boobu ak léegi amuñ ci benn pexe. Añam la tudd, ca boor yeen la nekk dëkk boobu, ca route de Mbour la am, muy lakk gu metti. Ci noonu nag la ñuy dikkee dal mbokk yi ci xibaar yi yéenekaay yi, fas yéene ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus gi mel ni fitu gu mbër sànni ci réew mi, L'Observateur nee nañu moo togg fitna état bu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Yëf yi di Covid 19 gi mi ngi law loolook loolo ci Sénégal, ndax ci week-end bi ñu génn rek, mu di gaaw ak dibéer bi, yéenekaay bi nee nañu dégg nañu ci réew mi juróom-ñetti nit yu mbas mi rey ci Sénégal. L'Observateur ne ñu it lu aju ci jaaxle goo xamante ne ji wopp gi jaaxal na ko kilifa yi, moo waral ba ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr woote tey ji ndajem daar daar, mu di réunion d'urgence. Les Échos nañu luy jot jot na, ndax liy ram ci réew mi ci feebar bi, bu ñu ci jugul dana dem ba yegg ca ñag ba, te bu fa yeggee musiba la fay jur, ndax ci diiru 10 fan kot am nañu ci réew mi 24 nit yu ñàkk seen bakkan ndax coronavirus bi. Dégg fiit 1000 cas ak 93. Kàddu ministre ba woon di Mbagnick Ndiaye ci xët mu njëkk journal Les Échos, muy xam le ne couvre-feu mënatut a ñàkk ci réew mi bu ñu bëggee kar corona bi. Docteur Abdoulaye Bousso moom it di yëglu ci journal bi bay dëggal ne deuxième vague gi ñuy laam-laamee lu am la. Deuxième vague mi ngi ci réew mi ci coronavirus bi. Ci kaw loolee ba tey, ci kaw xët mu njëkk Vox Populi, moom njiital Des opérations d'urgence sanitaire di docteur Bousso ma nga fay xamle ne bu yeboo ñu waajal, ndax waxuma la deuxième vague, waaye troisième vague ba quatrième vague sax mën naa am. Li am ci vaccin anti Covid bi, La Tribune nee nañu du neex a lijjanti, ndax donte am na ay kàngam yu jàpp ne vaccin bi rek moo ñu mën a xittili ci Covid 19 bi, terewul suñum réew am na ñoo xamante ne ji nee nañu bëgg ñu mu doon ko bàyyi ci vaccin bi, maanaam ñu bàyyi ñuy essayer piqûre bi ci aw askanam. Suur soi nañu mbir yaa ngi bëgg a gën a jaxasoo nag, ndax dafa rax ci 48 heures, maanaam ci 2 fan, ñoo ngi wax juróom-ñetti nit yu mbas mi faat, di wax 20 cas garaaw ak juróom-benn. Ci la ñu déggaat beneen xeetu virus ba tax laboratoire yi ci réew mi jóg jatu. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, di xamal waa Source A ne xeetu virus googee ñuy laam-laame, bala ñu ci mën a wax dara faaw dañu koy gëstu ba am ci ay xibaar yu gën a yaatu. La Sénégal xëy yaatal yëf yi ba mu yegg ci président Macky Sall. Moom président de la République, la Sénégal ne nañu kenn gënu ko waaru guddi yu ñu toll. Li ko waar moo di dogal yi nga xam ne ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome jël na ko ba mu nar a jur ñu annulé feeti Noël yi. Ndax Macky Sall da ko cee bàyyi noonee am? Ndax bu ko ca bàyyee nit ñi duñu ne lu tax defu ko woon ci màggal gi mbaaboog ci gàmmu gi? Ak lu ci mën di xew, journal L'As ne nañu moom Macky Sall askan waa ngi koy déglu. Askan wa ca Ngajaga ak tiitaangeel moo leen yee keroog samedi. Le Quotidien nañoo teeni gas ya fa benn ba moo kalaate keroog. Li gën a yokk joote ji nag moo di amuñu woon ay matuwaay yu ñu mënoon a faye lakk ga. Vox Populi nañu ca noota guy jamaa ga ca kees fa la jëyee ja amee woon. Askan wa Ngajaga tiit gu ñu tiit moo tax fi mu nekk ni kenn ci ñoom nangu tuta dëgg sa tànk ca barab ba mbaaboog li ko wër. Enquête dina kay dolli ñu ci ne askanu Ngajaga li ñuy ragal moo di la fa am lu ko raw amaat fa, ne bu yàggul rek ñoom askano jugoon nañu doon ñaxtu ko xultu jëme ci Fortesa di ñi nga xam ne ñoo fa samp teeni gaz ya. Teeni gaz ba kalaate keroog ca Ngajaga, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne am na kenn ku ca jëlee ay gaañu-gaañu, am na it ay machines yu bari yu fa yàqu. Li ñu doon laam-laamee ndax dafa far yàqu am déet, mu di dialogue national bi, ki ñu ko dénk di Famara Ibrahima Sagna mi ngi leeral ci Soleil national foo yëf ya toll. Président Macky Sall mi nasoon xalaatub dialogue national bi, Sud Quotidien la mu ca gis moo di ndax du am pexe moo xam ne da koo laloon te waxul la ca ginnaaw. Ginnaaw mag ji Macky Sall, ñu wax ci rakk ji Alioune Sall. Enquête dina kay ne nañu démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias fa la waxee ne ànd na ci ñu jële fi ville bu Ndakaaru. Leeral na it fa mu teg xalaatam boobee. La Sénégal nañu moom Aliou Sall wax na it ne mooy patron bu Géejawaay. Leneen lu mu wax moom Aliou Sall, maire bu Géejawaay, président association des maires du Sénégal, te waxe ko ci Grand Jury ci rajo Futurs Médias, mooy naqar woo xam ne amee na ko ci li ñu bëgg a jël mbokk gi mu bokk ak Macky Sall bëgg koo def délit. Délit bu kenn du laam-laame moo nekk ci xët mu njëkku Libération. Fowukaay yi ñuy jaabaajonge ci réew mi te ñu ne fowukaay la yoo xamante ne ji dafa am tàngal bu rax sàngara, naar bi ko dugal ci réew mi Oussam Khalil la tudd. Nee na 50 carton la dugal ci réew mi, bu ci nekk 22 000 la ko jënde woon, carton bu ci nekk it 600 bloc moo ca nekk. Oussam Khalil ne moom ab jullit la, bu njoxtoon ne tàngal yooyee sàngara da caa rax du ko dugal ci réew mi ba naan mi ngi koy jaay. Mu ne bi mu koy dugal ci réew mi àndut ak benn këyit, ndax fournisseur am benn doomu Guinée la bu tudd ba moo nekk ci Guinée, moo koy jaarale Gambie ba indil ko ko Sénégal.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm ko bu baax ci xibaar yi yéenekaay yi. Fas yéene dikk dal nag ci ponk bu mujj bi muy gis-gis, point de vue. Tey ñuy waxtaanee lakk gi nga xam ne benn teenub gaz def na ko ca Ngadiaga. Loolu nag liñ ci fas yéene waxtaanee rek mooy xool askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee, ndax daan nañ ci gis seen bopp ci xeetu maanaam gànjar googu nga xam ni dafa am foofa, ndax askan wi daan nañ ci gis seen bopp am déet, ak it naka la ñuy mën a def ba di ci gis seen bopp, ndax bu dee bu loree lor leen, am na solo itam bu fekkente ni maanaam ma ngay dox, ñoom itam ñu mën caa gis seen bopp. Loolu ci la ñu fas yéene waxtaan ak Abdou Aziz Diop, moom mooy président bu commission communication bu ITIE. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Diop Abdou Aziz.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu auditeur auditrice RFM.
Jërëjëf. Ñu ànd ci ak Mor Sey Fall, moom socio environnementaliste la, nekk spécialiste ci responsabilité sociétale sociale d'entreprise. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Fall.
Waaw, ñu ngi lay fay, Papa Ngagne.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee ak Abdou Aziz Diop. Abdou Aziz, ñi ngi lay gannaaw bi ñu dellu bi ñu la nuyoo, laaj bu njëkk bi rek moom mooy bëgg a xam ndax li nga xam ni moo xew ca Ngadiaga ak usine bi nga xam ni moom moo ko fa def mu lakk, loolu ku ne xam na ni indi na tiitaange ci askan wa fa dëkk. Te bu ñu fàttalikoo itam, constitution bu Sénégal am na wàll bu am solo boo xam ni joxoon na ko askan wi ci lépp loo xam ni génn na ci seen dëkkuwaay, nga xam ne léegi doon nekkatul rek RSE, yematul ci loolu, nga xam bu neexee entreprise mu def, bu ko neexul mu def, mais am na fu mu war a lalu. Est-ce que.
Dafa nekk kuréel goo xam ni ñun dañuy indi at bu ne rapport mu indi nataal. Wax exactement secteur bi pour Sénégalais yi bañ a wax di seen xalaat, di wax ci lu ñu xam. Ndax avant ñu dugg ITIE 2013, RAL tamit dañ koy rafetlu parce que Sénégal ba 2012 dugg ci woon. 2013 président de la République moo ci dugg ci coobarewu. Parce que l'adhésion est volontaire. Bi ñu ci duggee nag boobu ba léegi dañuy génne rapport. 2013 14 bi njëkk a génne, 46 milliards le secteur bi jëraloon Sénégal. 3 milliards secteur hydrocarbure, 43 milliards secteur minier. Mais bi ñu évolué, gis nañu ba 2019 rapport bi ñu mujjee génne, ñu ngi ci 161 milliards yoo xam ni secteur extractif jural na ko Sénégal. Mais 147 milliards moo delluwaat ci budget réew mi. 3 milliards 369 millions. Pour répondre ci sa laaj, li wàll li entreprise yi defaat comme RSE muy coobarewu, nga xam ni dañ koy tuddee sax mel ni asaka wala sarax. Parce que kenn tënku leen. Ndax billet Màkka yi ci lañ ko ci boole. Suñ joxee billet Màkka dañ koy dugal comme
RSE. Constitution tënku leen.
Déedéet, RSE c'est une démarche volontaire. Maanaam amul benn loi bu ko, elle n'est pas contraignante. Moo tax soo xoolee sur les 161 milliards, 3 milliards 369 millions rek moo delluwaat ci askan yëpp Sénégal, la contribution globale pour l'ensemble du pays. Mais ci gox goxaan yi, les 602 collectivités territoriales, parce que mine de compétences transférées. État dafay jël lépp, am 20 % des redevances ak droit fixe yi ñu war a delluwaat. Mais loolu aussi, arrêté bi mu jégee 2019, 5 milliards 215 millions moo war a dellu ci gox-goxaanu Sénégal yëpp. Lii ci appui, lii ci péréquation. Mais fàtte ni 2010 ba 2018 entreprise bi fay nañ ko, état bi war na delloowaat tey gox-goxaan yi arriéré pour 8 ans. Loolu aussi bokk na ci suñuy recommandation. Mais li ci yéeme mooy, Pape Ngagne, fi nga wax Ngadiaga mi ngi ci région de Thiès. Région de Thiès mooy première région minière du Sénégal. Tey entreprise yi ëpp doole ci la ñu nekk: Cimenterie du Sahel, Dangote, ICS, GCO, zircon bi. Mais 63 milliards la ñu dugal ci sur les 161 milliards pour 2019. Mais 1 milliard 75 millions kese la entreprise région yëpp delloowaat ci gox goxaan yi.
Waaw, loolu moom D'accord, loolu
Ci wàllu santé 5 %. xam nga li ci doy waar mooy, foofu laay joxe mort peut-être, mooy ku mel ni ICS. Lu tax ma ci taxaw, waxuñ ko pour dara, mais dañ ko wax pour juyanti. Ndax ñoom ñu ngi fi depuis plusieurs années. Mais comme code bi leen tënkoon amul prévoir loon ay redevance droit fixe, ñoom du ñu fay benn redevance ak droit fixe. Sur les seen chiffre d'affaires de 261 milliards ci 2019, 5 milliards rek lañ delluwaat, muy cotisation sociale travailleur ak impôt sur. Donc loolu
D'accord, merci beaucoup. Dinaa ñëwaat ci yow jombul. Mor Seye, man li ma bëgg mu gën a leer rek mooy ku ne xam na ni ci ressources minières yooyu am na ci wàll bu am solo boo xam ne constitution sénégalaise delloo na ko askan wi. Loolu laa bëgg nga gindi ma ci, parce que dafa laalewul dara ak RSE. Lan nga ma mën a wax ci loolu?
Waaw Papa Ngagne, jërëjëf. Xanaa nga may ma rek ma delloo fay nuyoo sama xarit Abdou Aziz Diop. Peut-être leeral li ñu ci mën a indi rek mooy comme ni ko Aziz leeralee. Xam nga RSE dafa nekk loo xamante ni dafa aju ci coobare entreprise bi, daf koy soob mu def, soobu ko du ko def. Te nag lépp loo xam ni pour man ci sama gis-gis dafa aju ci ay jeexital yoo xamante ni entreprise minière yi bu ñuy dox mën na ko am ci askan bi wala seen environnement, wala mu aju ci ñoom seen loxo ni ñu ko war a dugalee seen gafaga pour suqali dëkk yi ñu sanc, loolu dañ ko war a dugal ci loi yi, maanaam ci li ñuy wax cadre légal et réglementaire. Bu ko defee RSE bi day ñëw rek nekk ñambaas. Ñu def ko ak ñu bañ ko def du am jeexital ci gox yi nga xam ni entreprise minière yi foofu la ñu sanc, li aju ci seen wàllu environnement, ci wàllu wér-gu-yaram askan bu fa dëkk ak wàllu suqali dëkk yooyu. Léegi nag jafe-jafe bi mooy munoo ne RSE bi ci coobare entreprise bi la aju, entreprise bi defu ko wala defu ko ci anam ba mu waree, nga ni ah da ngay yedd entreprise bi. Li ñu war mooy ñu teg ay loi, ay tëralin yoo xamante ni dañ ci jël suffisamment en charge lépp loo xam ne entreprise da ko war a def pour ñu fegu, maanaam ñu éviter les impacts négatifs mu nekk ci environnement bi.
Mais léegi nga baal ma, loi yooyu, Abdou Aziz, nan lañ ko war a mën a tegee? Parce que loolu mooy li am solo itam, parce que gannaaw RSE bi muy responsabilité sociale d'entreprise bi, ci coobarey kilifa gi entreprise bi rek la dépendre.
Mais lan lañ mën a teg loo xam ni, comme exemple bi nga joxe ci ICS, loo xam ni dina leen contraindre à ce que vraiment mu nekk loo xam ni lu wóor lay nekk te leer te jaar yoon itam?
Waaw Pape Ngagne, xam nga Sénégal dafa amoon retard sur les réformes. Soo xoolee réformes yu bari dafay sooxee. Domaine national, code pétrolier bi fi nekkoon 98 la woon, ñu jag-jagaar ko, mais am na loi bu am solo bu ñu voté en 2019, muy sur le contenu local. Li ñu koy waxee sax, ñu gën a jege gën a yey, nga xam ni dafay fuqali le privé local, les fournisseurs locaux, yooyu yëpp dafay ak la formation qualifiante. Mais loi boobu am na dans le secteur des hydrocarbures, mais amagul ci secteur minier. Ñu ngi ciy waxtaan. Soo xoolee contribution contenu local ni mu dafa mel ni 8 yoon ci rapport ba lay passé, 999 milliards la woon. Mais ci rapport bi, 891 milliards moo jógee ci contenu local pour delluwaat ci fournisseurs yi, mais 216 milliards rek moo dem ci biir réew mi pour les fournisseurs nationaux. Donc il faut ñu am une loi sur le contenu local dans le secteur minier comme ni mu amee secteur hydrocarbures. Ba pare ñu mën a dooleel say ji les GIE locaux ak le secteur privé, dooleel leen en termes d'information, en termes d'accès au financement, en termes de mise à niveau. Beneen bi aussi mooy yi nga xam ne jot nañ ko jëmmal, comme ni nga laajee Mor, dama koy leer: ñetti fonds rek moo am yu war a delluwaat ci askan wi. Fonds de réhabilitation boobu mooy li ñu yàq ci wàllu environnement, ñu jag-jagaatal ko. Phase exploration, sa loolu lu bees la. Parce que article 103. Mais beneen bi, fonds de péréquation bi ma wax, ak fonds d'appui au développement local. Ñu ni entreprise bi 0,5 % chiffre d'affaires am da ko war a delloo gox-goxaan yi. Mais loolu ñetti yëpp am na ci texte yi, mais jëmmaluñ ko, c'est pas effectif. Donc il faudrait que ñu effectif.
D'accord Abdou Aziz, ni xam naa ni dañuy yow damay tàggoo ak yow, ñëw ci Mor Seye. Laaj bu mujj bi rek moom mooy lu jëm ci wàllu taxawaay bi jiitu ci yenn entreprise yi. Est-ce que yaakaaruloo ni moom mooy fexe ba lu ni mel comme mënta ñàkk ay lakk ak yooyu, ñu am ay unité yu mu mën a muccal askan wi, maanaam jël ay matuwaay yoo xam ni lu mel noonu bu amee du ñu xaar par exemple ñenn ñi mën a jëggaani ngir ñëw, mais li jiitu mooy fexe ba saafara mën a jóge ci ñoom entreprise yi, moo xam yan unité lañ fa mën a teg pour loolu?
Waaw, léegi loolu man dama ciy tontu rek ci cadre général nu ko Abdou Aziz waxee. Kaawu Gajaga bi, initialement ci mini lañ doon wax. Donc dans le cadre général rek, loolu yëpp loi yi dañ ko war a prévoir, te aussi prévoir ko ci loi yi rek doyul. Ndax Abdou Aziz mooy li mu doon daanelee léegi tey ci wàllu lépp loo xam ne moo war a suqali gox-goxaat yi ci wàllu code minier yi, am na fonds bu bees bu ñu initié ci code 2016 bi, muy fonds d'appui au développement local. Mais 2016 ba léegi fonds boobu effectivul. 0,5 % chiffre d'affaires hors taxe bi nga xamante ni entreprise yi dañ ko waroon dugal ci luy suqali gox yi ñu sànc loolu.